Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu sang yu tedd yi nekk ci ron mbaar mi yépp, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp ci bés bu tedd bii nga xam ne Yàlla moo ñu ko may. Bés bu tedd bii nga xam ne dafa tedd naturellement, ndax ajjuma la, te ajjuma ku nekk xam na lii xew ci ajjuma yépp ci ay may Yàlla, ci ay tëbbi Yàlla yépp, ku nekk xam na ko. Ñu ngi yaakaar Yàlla moomu nga xam ne mooy joxe ay tëbb, Yàlla na nekk suñ jotaay bi di jotaay yi tëbb ak tëbb. Yàlla na nekk suñ jotaay bi muy jotaayu barke ak barkeel. Yàlla na nekk suñ jotaay bi muy jotaayu jikko yu kawe, jotaayu jàng ak jàngale. Cheikh Mahi, darsi yi fi joxe yépp ci jikko ak kawel sa bopp ak baaxal sa bopp, ku nekk war na cee bàyyi xel ne nit noonu la war a mel. Nit dafa war a am ci boppam, du xaar kenn jàngal ko ko ne moom dafa kawe, ndax Yàlla mi ko bind moo ko wax ne man dama laa kaweel, wala qad karramna bani aadama. Dëgg-dëgg kawe mënta passé foofu, surtout Yàlla mi la bind moo la ko mayal boppam. Donc boobu nit ku kawe la. Mu ngi ñuy fàttali ci durus yooyu nga xam ne doomu aadama nu mu war a mel ak nu mu war a taxawee boppam te bañ a sànni boppam, ba nga xam ne ëllëg dina mën a bokk ci peuple yi nga xam ne peuple yi tabax àddina, peuple yi defar àddina, ci lañ bokk. Ndax lu nekk rek ci nit la ko Yàlla jaarale pour mu am. Lu am rek ci nit la ko Yàlla jaarale mu am. Lu kawe ak lu suufee, lu baax ak lu bon yépp, nit mooy wasiila bi nga xam ne moo koy àggali ci biir ay moroomi nitam. Ci lañ gisee ci soppandiku Yàlla ak jaamam yi, ci la ñuy gisee yonent yu kawe yi. Ci soppandiku Yàlla ak jaamam yi, ci la ñuy gisee wali yu Yàlla yu tedd yi. Ci soppandiku Yàlla ak jaamam yi, ci la ñuy gisee jaam yoo xam ne Yàlla may na leen ci seen xol bëgg Yàlla, ba nga xam ne bu ñu leen ooyee ngir Yàlla amatuñ tooguwaay, dañuy uy si rek. Ni ki jotaay bii tey, jotaay bii tey nañ dem ziyaare ji Baay Medina. Ku ne xam ne ne oote boobu ñëpp wuy si nañ ko, wuy si nañ ko ci seen dogu, wuy si nañ ko ci seen xol, wuy si nañ ko ci seen volonté, wuy si nañ ko ci seen bëgg-bëgg, parce que ñoo ko tànn, bëgg nañ ko. Loolu lu muy tegtale mooy tegtale ne am na ay jaam yoo xam ne Yàlla daf leen a tànn ba mu waxee fa firru ilallahi, fa firru ilallahi. Am na ñu nga xam ne fa firru ilallahi nu ñu koy defee, nu ñu koy defee. Mais mos naa dégg bàyyi fii mu ne fa firru ilallahi mooy dawal jëm ci borom jamono. Borom jamono kooku mooy ki nga xam ne lépp lu Yàlla di soppandiku ci biir ay jaamam mooy bunt bi nga xam ne moo koy àggale. Kon nag fexe ba xamanteeg borom jamono, fexe ba borom jamono xam la, yaa ngi bokk ci nga xam ne fa firru ilallahi ci lañ bokk, ci nga bokk. Fa firru ilallahi boobu nga xam ne Yàlla wax nañu ko, jotaay bi fa firru ilallahi moo ko indi. Ndax lan? Ndax ñii ñëw ñëpp ak fuñ bàyyeekoo ak soriwaay bi, dëgg-dëgg Cheikh Mahi wax na ci yoo xam ne Medina indiwuñu, waaye Yàlla moo ñu indi. Bon nag bañ dawee xam nañ fuñ jëm, ci Yàlla lañ jëm. Du tax ñuy daw jëm ci Yàlla defee si ko Medina, parce que Medina am na fi jaami Yàlla boo xam ne ku nekk ci ñun gëm na ci xolam ne jaam bii àgg na ci Yàlla te xam na Yàlla, jaam bii am na ngërmande Yàlla, jaam bii am na yëkkatig Yàlla, jaam bii am na doylu Yàlla, dollig Yàlla. Bon daw jëm ci jaam boobu mooy daw jëm ci Yàlla rek, ndax li nga bëgg ci Yàlla yëpp boo demee da nga ko fekk ci moom. Boo demee ci da nga ko fekk ci moom. Li nga soxla yëpp Pour yow doomu aadama. Parce que doomu aadama, li gën a war ci moom, gën a njëkk ci moom, mu war koo taqaloo, mooy mu am yar, mooy mu am yar, mooy mu am teggiin. Parce que boo gisee àddina bi, li ci nekk yépp la mën, li ci nekk yépp la ëpp doole, li ci nekk yépp attanu xajut ci yow. Te ba pare Yàlla ne la nag loolu yépp nag, yow yaay sang bi, yaay sangam, yaa tax ma amal ko, yaa tax ma def ko. Yow laa may doole nga soppandiku ci kaw loolu ngay gis yépp, te mu ëpp la doole, nga soppandiku ci kawam comme ni nga ko bëggee, defee ko ni nga ko bëggee. Yow jaam bi, yow sama jaam boobu, nit kooku, yow laa may loolu. Waaye terewul ñàkk doole gi moom dëgg la ci yow, naturellement, naturel la ci yow. Moo tax jàngale Yàlla ci doomu aadama, li ci gën a dëgër mooy jàngal la jikko yu kawe. Jàngal la jikko yu kawe. Jikko yu kawe, lu ci njëkk mooy nangu, mooy nangu. Boo nanguwul, doo def dara. Waaye boo nangu, da ngay contester rek, contester rek. Waaye boo nangoo, dugg nga foofu nga xam ne fa la Yàlla bëgg nga dugg. Ndax asamaan si ñu tiim, bu doon daanu, amuñ ci menn pexe, xanaa daw rek, dañuy daw rek. Suuf si bu yëngatu woon, fu ñu daw rek la ñuy làqatu, mais amuñ beneen pexe. Donc bon, doomu adama amul benn doole lu dul li ko war mooy mu am yar digganteem ak li ko wër yépp, am yar digganteem ak asamaan si, am yar ci kaw suuf si, am yar digganteeg mbokk yi, mbindeefam yi, am yar xataa ci yi ñuy tuddee ay mala. Yooyu yépp am yar ci seen kanam dafa bokk ci yi nga xam ne ci la Yàlla di tabaxee. Boo demee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taseeg benn taalibeem, benn saxaabaam, ne ko: "Naka sa cekku ma?" Ne ko: "Sa cekku ma." Fekk dafa am cekku, cekku mi feebar. Yonent gis ko, demoon fa, mu ne ko: "Sama cekku mi dafa feebar." Waaye gis nga, bàyyi sa xel ci nit ak bàyyi sa xel ci mbindeefu Yàlla yi ak bàyyi sa xel ci yar, ba mu ko gisee, li mu ko njëkk laaj: "Naka cekku ma, mbaa mu ngay tane?" Xoolal, xoolal, xoolal itte, xoolal xam, yaru ci kanam yi nga xam ne Yàlla bind na ko pour yow. Yépp dafa bind na ko pour yow, waaye daf la bindaale ne nga am yar ci seen kanam, na nga am yar ci lépp loo xam ne nekkul ci yow, na nga am yar ci kanamam, am yar ci sa kanam moroomu nit, am yar ci sa kanam yi ay waajur, ci sa kanam yi ay xarit, ci sa kanam yi ay dëkkandoo, ci sa kanam waaye réew yépp, nga am yar ci seen kanam, nga am teggiin ci seen kanam, parce que teggiin mooy àggali nit fa mu jëm. Nit ku amul teggiin du àgg fa mu jëm, dafay gaaw a daanu ci yoon wi. Waaye boo amee yar, am teggiin, lu nekk nga jëflanteeg moom ci kaw yar ak teggiin, ku nekk daf lay xàllal, daf lay xàllal pour nga jàll, daf lay xàllal pour nga jàll. Ndax loolu mooy war nga koon jikko boo xam ne ëllëg ku jara wóolu nga, ku jara jàppale nga, ku jara taxawu nga, ndax wane nga jikko boo xam ne jar na ko. Moo tax yonent Yàlla Muhammad, bu ko Yàlla di tagg, taggeewu ko borom xam-xam bi, taggeewu ko yaa yonent bu kaw bi, def na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yu rafet rek la ko taggee. Donc bon, jikko mooy doomu aadama. Doomu aadama bu amul jikko, doomu aadama bu amul yar, doomu aadama bu amul teggiin, rey na, xaru na te yëgu ko, xaru na te yëgu ko. Ndax lu muy xaroo, ñëpp dañ koy ñaan Yàlla mbas su bokkul yow, saaga, xas rek lay dégg, waaye du dégg mukk ku koy encouragé ci loolu muy def, lu mooy xanaa moromam yi mel ni moom. Donc bon, yar mooy bunt bi nga xam ne surtout xale yi di màgg si ëllëg, jëm ci ëllëg boo xam ne ëllëg bu jafe la, ëllëg bu yombut la. Ndax xew-xewi àddina yépp di xew Amérique, lakk gu rëy googa fa xew, yàq ci seen économie lu baree baree bari. Loolu ku ne xam na ne àddina bi yépp dinañ ko subir, rawatina ñun réew yu ndaw yi, ñun réew yu ndaw yi. Te jafe-jafe yooyu yépp du dafa ñëw pour noot doomu aadama, parce que Yàlla dafa bind doomu aadama pour muy noot. Waaye nag ni ngay nootee mooy jikko bu rafet ëllëg moo lay dimbale pour nga mën a noot li nga bëgg a noot. Mais boo amul jikko bu rafet, doo ñaari pas rek ñu delloo la gannaaw, nga des. Bon, ci duruus yi nga xam ne sëñ Mahi jàngale na ko fi, bokk na ci ne nañ la ngaamu ci ay jikko yoo xam ne dina la may nga mën a bëgg sa morom, dina la may nga mën a yëg sa morom, Dana la may nga mun a respecter sa morom, dana la may doo xuloo kenn, doo xuloog sa mbokku jullit, doo xuloog sa mbokku deret, doo xuloog sa mbokku fen, doo xas kenn, doo ñaawal jëm ci kenn. Képp koo xam ne itam wax na wax boo xam ne déggu ko, yow déggoo ko, maandul wala nga firi ko firi boo xam ne firi bu rafet la. Waaye man am naa xam-xam, man ñeme naa, man mun na, sañ naa wax lu ma neex, loolu dafay delloo nit gannaaw rek, mais du ko dolli mu jëm kanam, te du dolli société bi itam mu jëm kanam. Donc bon, Yàlla daf ñoo bind ak suñ manqué manqué yépp. Manqué manqué yooyu, Yàlla xam na ko ci ñun bu baax a baax. Moo tax mu ne ñu fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Yàlla moomu ñu daw jëm ci moom, kenn xamut foo jëm, kenn xamut foo jëm. Ñu ne mooy jullil, ñu ne mooy oral, ñu ne mooy ibadatu shari yépp def ko. Dëgg la, bokk na ci, amul sikki sàkka, jaamu dëgg la, yooyu yëpp bokk na ci. Waaye nag li nga xam ne fa firru ilallahi mooy jëmm ji nga xam ne boo ñëwee ci moom, li ngay uti ci Yàlla da nga ko fay fekk ba mu doy. Booy uti ci Yàlla xam, booy uti ci Yàlla kawe, boo demee di nga fekk mu ubbi la bunti kawe. Booy uti ci Yàlla xam-xam, da nga fa fekk xam-xam bu doy sëkk ba nga doyloo ko, bëgg a déggee xam-xamam. Booy uti ci Yàlla ndax da nga bëgg a óolu Yàlla, boo demee da nga fekk ci moom loo xam ne ci ngay jaaree óolu Yàlla te dootoo ñàkk ci moom kóllëre mukk. Parce que gëm naa Yàlla, d'accord, mais est-ce que óolu naa Yàlla? Loolu beneen affaire la. Gëm naa Yàlla, dëgg la, gëm naa ko, waaye est-ce que óolu naa ko? Est-ce que óolu naa ko ci sama doom yi? Est-ce que óolu naa ko ci sama njaboot? Est-ce que óolu naa ko ci xaalis bi ma am? Yooyu yëpp ay complication la. Su ko defee nag, loolu yëpp dafay am lu koy mottali ci yow, dafay am lu koy dëgëral ci yow. Mooy kooku la Yàlla wax ne fa firru ilallahi, fa firru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla. Yàlla ci jëmmam kenn xamut fooy daw dem ci moom, waaye nag dawal jëm ci ki nga xam ne mooy saaxibu zamani te mooy saaxibul makaani teg ci. Boo demee, Yàlla dajaleel na ko lépp loo xam ne doomu aadama bi ñëw ci moom pour soxla, bu koy xool rek xam ne kii soxlaam la, te bu koy xool rek soxlaam di faju ci saa si, amul sikki sàkka. Parce que nit ñi seen problème quelquefois, problème mu seen xol, problème mu seen bakkan, problème mu seen société, et problème yu ndaw la, waaye nag rëy na ci sa bakkan nga màggal ko. Seytaane ñëw di ëf naan la waaw, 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 ba nga dugg ci loo xam ne ëllëg da ngay réccu ne lii jaru ko woon, ndekete lii jaru ko woon. Waaye bala ngaa xam ne jaru ko woon, ba ta nga ci duggee ba pare. Te loolu yëpp boo demee jàngale lislaam ak jàngale suñu sëriñ su mag si, liñ lay defal mooy yar la ba nga nekk nit koo xam ne di nga àgg ci darajaay wala xat karram naa bani aadama. Yàlla wax na wala xat karram naa bani aadama, waaye nag yow yaay dem uti ko, du ñëw fekk si la. Yow yaay dem uti ko, yaay dem uti ko ci sa dogu, yaay dem uti ko ci sa gëm, yaay dem uti ko ci sa xam-xam, yaay dem uti ko ci sa yar, yaay dem uti ko ci sa mbëggeel, ci sa mbëggeelu xol. Su ko defee, ala kulli xaalin, di nga àgg ci foo xam ne ku dul yow àggu fa. Boo demee ci wala xat karam naa bani aadama, da am na beneen ruq boo xam ne mu nga ci biir wala xat karam naa bani aadama, mooy inna akramakum, inna akramakum, inna akramakum am na ci jógee ci wala xat karam naa, inna akramakum, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Foofu mooy sommet bi nga xam ne bu fa nit àggee dafay mujj nekk ci ñooñu nga xam ne fa firru ilallahi dina jekku ci ñoom, danañ mën a am ci ñoom li ñuy uti, danañ mën a am ci ñoom liñ bëgg pour suñu soxlaay bopp, danañ mën a am ci ñoom ci àddina bi yépp. Dañoo foog ne dafa jafe, mais ñun ñoo jafeel àddina bi, mais àddina bi jafew, ndax àddina bi li mu war a jox yépp jox na la ko. Mi ngi taw, suuf saa ngi joxe, yaa ngi am kattan, yaa ngi am doole, mën ngaa liggéey. Yooyu yépp Yàlla dajale la ko, may na la ko. Waaye nag su fekkee da ngay xool feneen fu gën a fu sori ne moo gën li nga nekk, bu ko defee perte nga lële, perte nga lii. Moo tax dama yem ci boppam, yem ci environnement am, jéem a liggéey foofa loo xam ne dafay delloo njëriñ ci biir société bi. Loolu moo gën a kawe ne damay dem uti ci biti pour ñëw indi taxawal. Ndax boo demee uti ci biti, voilà, mën ngaa ñëw ak loxoy neen, mën ngaa ñëw indi, waaye mën ngaa ñëw loxoy neen, te li ngay indi itam ci yow rek lay yem.
Du mën a jàll. Waaye boo nekkee ci sa biir réew nag, góorgóorlu, liggéey ba nekk royuwaay ci nit ñi, ñu lay roy, kii liggéeykat la, kii liggéeykat la, di la jéem a roy, di la jéem a toppandoo. Bu boobaa da ngay gis ne rek tabax nañ société boo xam ne biñ koy tabax sax yëguñ ko, ndax gis nañ ne nit ñëpp a ngi nangu liggéey, nit ñëpp a ngi liggéey, te ku liggéey da nga am, nit ñëpp a ngi bëgg a génne dara, te ku jéem dara dañ ko am. Loolu yëpp boo demee ci duruus yi nga xam ne dégg nañ ko fii tey ci jotaay bi, Cheikh Mahi wax na ko, Cheikh Moustapha junj na ko ci biir ay waxam. Yooyu yëpp dafay wone ne suñ sëriñ si nga xam ne ñooñu jiite tëral la ñu yoon boo xam ne yoon baa ngi dund ba léegi, te ni muy dundee amul du ko gën a rafet, amul du gën a rafet jotaay bii nga xam ne nit ñi jóge nañ fu nekk te ngir Yàlla moo leen tax a jóg. Même jëmm jooju ñuy ziyaare si taxu leen a jóg, mais Yàlla moo leen tax a jóg. Yàlla moo leen tax a jóg, mais am nañ ci seen bopp dogu ne buñ jaaree ci jëmm jooju moo gën a gaaw, parce que Yàlla nee na lu nekk rek dafa am wasiila. Wasiila moo lay àggali ci li nga bëgg. Bon, Yàlla may na ay jaamam yoo xam ne wasaa'il ilallahi tabaraka wa taala, dañuy jottali nit ñi ci Yàlla. Nu ñu koy jottalee d'abord mooy defaral la sa jikko ba nga xaj ci pays Yàlla ba. Boo amul jikko doo xaj ci pays Yàlla bi. Boo amul jikko doo fu mën a dugg. Jikko yu rafet moo fay dugg, parce que booy jaay doole, boo demee foofu amoo doole. Booy jaay xamadi, malaka yaa ngi fa, ñoo la gën a mën a xamadi. Tout looy jaay rek ñoo la ko ëppale. Bon nag kenn mënu fa duggee lu dul rek ànd ak yar goo xam ne dañ lay xàllal ne la paaseel jàll, dañ lay paaseel ne la jàll. Iblis ñàkk teggiin moo ko teree jàll, ñàkk teggiin moo ko teree jàll. Ndax defal nga ne maa bañ du ma def, te ki lay wax defal mooy sa kilifa, ne la defal nangam nga ne ko maa bañ du ma ko def, jeex na. Yow yaay delloo sa bopp gannaaw, yaa yàqal sa bopp li nga waroon a am, bu ko defee nga dellu gannaaw. Su fekkee ne nag Adama ma nga xam ne nangu na, parce que Iblis ak Adama ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk mooy nga Yàlla, hein. Adama mooy na Yàlla, Iblis mooy na Yàlla. Adama Yàlla ne ko, nee na ko bu lekk garab gi, lekk na ko, mooy na Yàlla. Iblis nee na ko bàyyil nit ñi ngay yàq seeni jikko ba tax leen a dugal ci seen mbir, moom tamit mooy na Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp mooy nañ Yàlla, waaye bañ mooyee Yàlla ñoom ñaar, Adama am na yar boo xam ne dafa wax Yàlla, Yàlla xamal ma ay kàddu yoo xam ne dinaa ci jaaree mën a tuub jëm si ci yow nga baal ma. Illa taxfir lii wa tarxam nii akun min alxaasirin. Illa taxfir lii, bon yëg na ne def na lu dul noonu, bon daf koo war a tuub. Illa taxfir lii wa tarxam nii akun min alxaasirina. Gis nga yar bu kawe boobu, ba nga demee ba gis ne juum na, rus raga réyoo, amoo rëy bu la teree nga nangu ne man maa juum, yow Yàlla man juum naa, boo ma jégalu nag xam naa ne damay torox rek. Iblis moom def na Yàlla wala bi nga xamee ne boo ma ko santee du ma ko def, lu tax nga di ma ko sant? Lu tax nga di ma ko sant? Boo ma ko santee du ma ko def, pourquoi nga di ma ko sant? Waaye Yàlla ne ko dangaa li nga wax ne gëm nga ma rek, danga maa gëmut moo tax, waaye boo gëmoon doo discuter ci sama santaane. Waaye ñoom ñaar ñëpp mooy nañ. Adama mooyam tuub na, Iblis moom continué na ci kibriyaawam ak yëkkatikoom ak xasadam, parce que bàkkaat bi gën a njëkk ci àddina doomu aadama di ko def, Iblis moo ko jàngal. Iblis moo ko jàngal kibriya ak kañaan. Ñaari bàkkaat yooyu ñoo njëkk ci àddina bi. Iblis rëy na ne du sujjootal benn mbindeef comme moom. Adama ba pare ne lu tax Yàlla di ko may Adama te mayu ko ko moom. Donc bon, ñaari bàkkaat yooyu ñu bàkkaat yi njëkk ci àddina bi te moo gën a kawe ci bàkkaat yépp, moo tax Iblis moom la njëkk a def, moom la njëkk a jàngale, mu tasaaroo ci àddina bi. Moo tax lu lay dawloo, lu lay musal ci ñaari bàkkaat yooyu mooy li Adama defoon. Rabbi inni zalamtu nafsi fa illa taxfir li wa tarxamni akun min alxaasirin. Wàcce boppam, toroxlu, nangu ne tooñ na, génn na yoon, mu ne Yàlla jéggal ma, Yàlla ne ko jéggal naa la. Iblis moom di xuloog Yàlla, pourquoi nga di ma sant loo xam ne xam nga ne du ma ko def? Yow yaay kan ba Yàlla di la sant doo def? Waaye yaay kan? Alors su fekkee Iblis àgg na fo, su fekkee loolu am na, Jikko yooyu nga xam ne mooy njëkk, jikko yi njëkk ci àddina bi, mooy réyu Iblis ak kañaanam ak toroxlu Aadama, mi ngi ci àddina bi ba léegi, mi ngi ci àddina bi ba léegi. Am na nit ñoo xam ne dañoo rëy, rëy, rëy ba foog ne daanaka ñoom ñooy Yàlla. Mais am na nit ñoo xam ne am nañ toroxlul Yàlla ba boo leen gisee da nga yaakaar ne sax duñ nit. Mooy jikko yonent yi, mooy jikkoy sang yi kawe ci àddina bi yépp. Ñooy, loolu mooy seen jikko. Boo gisee sang yi ñuy tudd ci àddina bi yépp, ñi dee ci àddina bi ay milliards yi nit lañ, mais ñu tuuti la ñuy tudd ci ñoom, ñu tuuti la ñuy tudd ci ñoom. Yonent yi yépp mokkal na, nit ñi mokkal nañ seen tur, ñoom ñépp xam nañ leen. Waaye ñi doon dund ak yonent yi, anañu? Kenn xamu leen. Boo demee, Abu Jahl moo ci gën a siiw, mais Abu Jahl lim siiw, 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 boo rombee fañ ne fële la mooy këram, fële mooy bàmmeelam, da ngay jël xeer sànni ko. Waaye ngir foofu la àgg ci suufe, foofu la àgg ci sànneeku boppam, foofu la àgg ci ñàkk teggiin, parce que ñàkk teggiin moo ko indi loolu. Ñàkk teggiin ci yonent Yàlla Muhammad moo ko indi loolu, parce que dafa gis ne toroxlul, nangul yonent Yàlla Muhammad te nit la comme moom, loolu suufe la pour moom, bon moom du ko nangu. Bon nag ñi nga xam ne dinañ gëm yonent, dana leen won ne kii du dara. Ñëw fekk ko muy julli, mu jël boppam teg ci tànkam, teg ci boppam, jël ay sébrit tuur ko ko. Loolu yëpp pour wane ne nit ñi, gis ngeen ki ngeen di fonk nii, maa ngi nii di ko toroxal nii, te Yàlla defuma dara. Bon, Yàlla ji muy wax du dëgg, amut. Alors, lu ko ca fekk, lu ko ca fekk, dem lépp lu mu am ci ay pexe def na ko pour ne dafay jeexal yonent, yonent jeexal ko moom. Keroog xare Badr mu jeex takk, kenn déggatu ko, jeex na, c'est fini. Boo koy dégg léegi, parce que lim doon jëflanteeg yonent rek moo tax nga di ko dégg, waaye amul leneen lu ñuy dégg ci moom. Ndax ña nekkoon ak moom, amoon daraja comme moom, ñoom ñëpp kenn xamu leen, kenn xamu leen. Te yonent ña àndoon ak moom ñëpp xam nañ leen. Xam nañ Bilaal, benn jaam la woon, xam nañ Sumaya, xam nañ Ammar ibn Yasir, xam Salman al Farisi, ñoom ñëpp, Suhayb Rumi, Suhayb Rumi, ñoom ñëpp xam nañ leen. Te ña àndoon ak Abu Jahl di ko jàppale, benn wala ñaar nga ci xam. Abu Sufyaan ak ñu mel noonu. Te Abu Sufyaan mujj na dellu gannaaw, bàyyi Abu Jahl, ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Xaalid ibnu Walid bàyyi na Abu Jahl, ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Loolu moo fi desal seen tur yi, mais buñ defutoon loolu, dañ leen di fàtte, taarix du leen tudd. Te yonent moom la ñu doon xeex ne ko sa wax ji du àgg fii, tey moo waral jotaay bii, moo tax jotaay bii am, moo tax jotaay bi nekk jotaay boo xam ne li yonent doon jàngale mooy gëm Yàlla, bëgg Yàlla, nangul Yàlla, nangu buñ la digalee nga topp, nangu buñ la teree nga bàyyi, nga bañ, rafetal sa jikko, baax ci sa bopp, baax itam ni nga baaxee ci sa bopp nga baaxee ko ku dul yow, bëggee ko noonu. Li ngay àndee ak sa bopp ci fonk ko, ci yëkkati ko, nga nangul ko ne keneen itam noonu la mel, te nangul ko te muy dëgg ci yow, defoo ko pour ngistal, da nga koy def rek parce que noonu la, noonu la, noonu lañu war a àndee, noonu lañu war a nekkee. Su ko defee da ngay gis ne danañ mën a tabax société boo xam ne ni Yàlla bëggee société yi mel ko, ci jàmm, ci bëggante, ci dimbalante, dafay yomb torop, dafay yomb torop. Waaye nag su fekkee da nga gis ne nit mën naa jëriñ nit dara, mbindeef mën naa jëriñ mbindeef dara, da ngay perte, da ngay delloo sa bopp gannaaw rek. Ndax lan? Yaa ayyuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah. Yéen ñëpp ay miskin ngeen, amu leen dara, Yàlla rek ngeen soxla. Yàlla moomu ngeen soxla nag, huwal ganiyul hamid. Bon nag daw jëm ci Yàlla moomu nga xam ne mooy ganiyul hamid moo gën nga ne da ngay daw seeti leneen loo xam ne mën na laa dimbale ci kaw Yàlla jooju. Tax Nuux ak doomam ja, sa aawi ila jabalin yaxsimuni min al maa, sa aawi ila jabalin yaxsimuni min al maa. Baay ji ne ko laa aasima al yawma, laa aasima al yawma min amrillahi, laa aasima al yawma min amrillah. Baay ji ne ko hee, bul nax sa bopp, fii kenn ku fi nekk di musal kenn nekku fi ku dul Yàlla ak yërmandeem. Bon ñëwal ànd ak ñun. Mu ne ko déedéet, sa aawi ila jabalin yaxsimuni min al maa'i. Àgg na ci bakkan bu rëy, àgg na ci ndof, àgg na ci kañaan, ba añaane baayam Bëgg ko jox teraanga, ñëw ànd ak moom. Loolu yëpp mooy bàkkaat yi nga xam ne mooy baare doomu aadama ba ci jamono bi ñu toll, mooy bàkkaat yi nga xam ne ñooy baare doomu aadama. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bon, tànk yi jógee fu nekk ñëw uy si ci oote bi, du tànki tey, tànki démb la. Parce que boo fi fekkutoon ay leçon yu la ko jox, doo ko xam. Boo fi fekkutoon ay góor góor-góorlu nañ ci pour samp ko, doo ko xam. Waaye da ngay fekk ne ay góor yu nga xam ne jiitu nañ la fi ba xalal la yoon ne boo ñëwee jaaral ci yoon wi, mooy yoonu gëm Yàlla, mooy yoonu nangul Yàlla, mooy yoonu ku lay mën a dimbale ci Yàlla. Ku la mën a dimbale ci Yàlla, demal ànd ak moom mu dimbale la ci Yàlla. Waaye man suma yëfi bopp doy na ma, sama bakkan doy na ma, uteeg ak rabbi inni zalamtu nafsi fa illa taxfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. Noonu la Adama defoon. Iblis moom deful loolu, dafay nekk di jaayanteeg Yàlla daraja, te Yàlla kenn du jaayanteeg moom daraja, ndax kenn amul daraja ci kanam Yàlla. Te Iblis xam na ne kenn amul daraja ci kanam Yàlla, ndax buy wax ak Yàlla daf koy wax yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi la koy waxee, yaa rabbi lay waxee ak moom. Bon, ci jikko yi nga xam ne soxla nañ ko, surtout rawatina nouvelle génération bi di màgg si, nga xam ne dañoo taseeg jamono boo xam ne jamono bu compliqué la, jamono science àgg na fu nekk, jamono am alal luqi na ba ci nit ñëpp, ba nga xam ne amatuñ xoolukaay lu dul nu alal di ñëwee rek, nu alal di ñëwee noonu lañ bëgg. Te fekk nag du loolu mooy li nga xam ne mooy tabax aveniru peuple, du loolu mooy tabax aveniru nit. Nit d'accord na am, war na am, waaye na am ci ñaqam, na am ci dooleem, na am ci kóllëre, na am ci kaw mbaax. Bu ko defee loolu muy am lu mu tuuti tuuti dafay bëri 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 ba nga xam ne mën nga cee defal sa bopp, defal ci keneen. Ndax Yàlla lu set la bëgg, lu inna Allaha tahirun, inna Allaha nazifun yuhibbu nazafa. Yàlla dafa set, Yàlla dafa set, lu set rek la bëgg. Bon, lu set mooy jëfandiku ca péyam booba, péyam boobu nga xam ne ñun ñëpp fa leen jëm. Tànk yi fi ñëw di wuy si, dëgg-dëgg tànk yu sell la, tànk yu baax la, tànk yu am sa sëñ Maaxi. Am na foo xam ne d'accord ma feek moom, mu ne xol yi léegi dañoo lëndëm, waaye xol yu lëndëm du ñëw nii. Xol yu lëndëm, lëndëm daf leen di yóbbu feneen, waaye xol yu leer mooy yóbbu borom fu leer. Bon nag ba léegi mën nañoo am yaakaar ci xol yi nit ñi ne xol yu leer la, parce que seen xol yu leer moo leen indi ne nañ dem tey Médina ziyaara ji Cheikh Ibrahim. Yàlla mën, parce que Cheikh Ibrahima nit bu Yàlla wàcc ci moom barkeem la, barkeem la. Boo demee ci àddina bi yépp da nga xam ne kii nit ku Yàlla wàcc ci moom barkeem la, ndax foo dem ci àddina bi ni mel fii ci néegam bu gàtt bi, ni mel Médina, foo dem noonu la fa mel. Ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg a déglu, ñëpp a ko bëgg a xidma, ñëpp a bëgg a toog dend ak moom yépp. Boo demee da ngay fekk ni ni mu ko amee fii ci Sénégal noonu la ko amee fu nekk ci biti réew mi. Pour lan? Parce que Yàlla dafa wax ne liggéey leen jëm si ci man, daw leen jëm si ci man. Ku la dàq daw moo la fay njëkk, te bu la njëkkee jël loo xam ne yow boo agsee dootoo ko jotati. Ñi nga xam ne mënuñoo daw nag, aba dañuy toog rek di xaar ñi daw, bu ñëwee indiwaale leen, bu ñëwee mosal leen, may leen lu leen neex nag lañ leen di may. Waaye su fekkee buur nga bu baax a baax, teel a jóg te Yàlla tax laa jóg. Pourquoi Cheikh Ibrahima, génération ñu bari lañ, boroom xam-xam yu bari ñoo dund ak moom ci biir génération, boroom xam-xam yu baree bari, commencé boroom xam-xam ci néeg baayam bi mu dëkk, ay boroom xam-xam yu rëy fa nekk. Boo demee itam ci biti kër baayam, ay boroom xam-xam yu nekk ñu ngi ci biir réewam, ba nga xam ne pour wax ci seen biir dina jafe, parce que xam-xam ngay waxee te ñoom xam-xam lañu am, dañ lay déglu. Wax ci kanam boroom xam-xam lu compliqué la, lu compliqué la, parce que kii nu may dégloo, kii nu may dégloo.
Li may wax te xëy na moom moo ma ko gën a xam, naka laay waxee ci kanamam. Cheikh Ibrahima ñëw na ci biir jamono bu nga xam ne Sénégal xam-xam ñàkku fi. Dégg ngeen këri xam-xam yi fi amoon yépp, kër Alaaji Abdoulaye Niass benn la ci woon ci kër yi fees ak xam-xam. Bàyyi ay magi magi borom xam-xam rek ñoo ko am, ñoom la am, ay rakki borom xam-xam la am. Parce que Baye Mbaye mii, ku mu doon sa rakk, da nga xam ne am nga rakk, am nga rakk yu jar a bàyyi xel. Waaye kattan bi bàyyi am, mën a taxaw ci kanam famille ne leen lii la, lii la, ku bëgg nangam ak nangam nangam, ñëwal ci man, maa ko am. Ku ñu may wax loolu te waxewoo ci kanam ay jaahil, ci kanam ay borom xam-xam yu mat sëkk ngay wax. Bay Xalifa, Bay Laaji Mo Zeynabu, Bay Laaji Bakar, ndam yooyu xam lu nekk, nga taxaw ci seen kanam ñoom ñëpp, ku bëgg nangam nangam nangam, ñëwal, man maa ko am, ñëw leen ma jox leen. Alors déjà benn waxangoog bu nga xam ne fu Cheikh Ibrahima jëlee kattan bu ko may doole, mu ngi may taxaw ci biir ay magam ne leen bu ngeen soxlaa dara, ñëw leen, man maa ko am. Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Parce que dafa fàttewu jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne kenn mënta jëriñ kenn ku dul Yàlla, kenn mënta lor kenn ku dul Yàlla. Mu sóobu, mu daw, fa firru ilallah, ñëw, mu daw jëm ci buntu boobu, li yuxaqiqa nafsahu fillah wa fi zatillah, ba nga xam ne àgg na ci taxawaay bu nga xam ne góor ci jamonoom amul taxawaay boobu, moom kenn moo ko am. Moo tax mu ñemee défi, mu ñemee défi borom xam-xami jamonoom, ñemee indi ne lii la, ne lii la, te bam ne lii la ba tey moo nekk nii, mooy jotaay bii. Parce que bu duutoon loola, jotaay bii kenn mënu leen a indi fii, kenn mënu leen a indi fii, parce que am na yeneen soxla, am na yeneen bëgg-bëgg, am na yeneen atte. Mais nit ci boppam, ca ba muy nit kese kese, Yàlla la doon gëstu, Yàlla la bëgg. Asamaan saa ngi, suuf saa ngi, nangam ak nangam ak nangam, mais est-ce que foofu la yem? Am ñu wax ne yemut fii, am na leneen lu fi nekk. Ñu wax ne Yàlla la. Yàlla moomu, nu ñuy àggee ci moom? Ñu commencé di defar ay statue naan lii mooy Yàlla wala moo ñuy àggale ci Yàlla. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Bon, doomu adama yàgg naa ut Yàlla, yàgg naa gëstu pour xam Yàlla. Waaye nag Yàlla, yow sa kattan kese kese mënu la yóbbu ci moom. Yàlla ci boppam moo lay xëcc ci boppam. Yàlla ci boppam moo lay may Yàlla. Yàlla ci boppam moo lay may Yàlla. Su ko defee nag, ci xóotaayu nit ak déggu nit, ci lay xamee ban yoon lay sóobu pour Yàlla may ko Yàlla. Cheikh Ibrahima dafa teel a xam boobu, mu teel a sóobu uti xam Yàlla. Ba mu demee, Yàlla won ko ni mel: man maa am yépp, maay maye yépp, maay joxe yépp. Moo tax boo demee da ngay gis ci ay déclaration am, muy wax di wax ba naan dunya wal axiratu fi yadi, àddina ak àllaaxira mi ngi ci sama loxo. Àgg na foofu, te noonu la ko Yàlla mayee. Waaye alors doole googu mu amoon, mu ngi ko amoon ci sóobu, ci bëggeel, ci dogu. Ndax dafa am nit ñoo xam ne seen bopp doy na leen, seen bopp lañ bëgg a jëriñ. Mais am na nit ñoo xam ne su fekkee yow dama lay may yow kenn rek, ñu ne bëgguñ. May ma loo xam ne dama koy bokk ak ñëpp, may ma loo xam ne dama koy tasaare ci ñëpp. Cheikh Ibrahima ba muy ñaan Yàlla, Ñaanu ko rek pour Ibrahima Niass, doomi El Hadj Abdoulaye, boobu dafa ndaw, mais daf ko ñaan pour dafa nekk pour jaami Yàlla boo xam ne dafay jottali kéemtaani Yàlla yi, xéewali Yàlla yi, jëmee ko ci jaami Yàlla yi, jëmee ko ci jaami Yàlla yi. Su ko defee, noonu la ko Yàlla mayee, ndax gannaawam wëral àddina bi yépp yépp, amul fooy dem te doo fa fekk turam, amul fooy dem te doo fa fekk ku ko xam, amul fooy dem te doo fa fekk njabootam. Yaay ma taalibeem, muqaddamam wala taalibe taalibeem, àddina bi yëpp ngi fees ak loolu. Parce que ba muy ñaan Yàlla, ñaanu ko pour Ibrahima Niass, mais daf ko ñaan hatta yakuna xaadiman li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla may na ko ko, defal na ko ko. Am na ku wax fii ci biir waxam ne Baye moo wax ne man xaadimul umma la. Baye waxul loolu. Baye daf maa wax ne ci téere moo ko bind, nafa Allahu bika al umma. Loolu la wax, nafa Allahu bika al umma, yal na Yàlla jëriñ ci yow xeet wi. Loolu la ma bindaloon ci kayitam, waaye waxu ma ne yow yaay xaadimul umma. Waaw, Baye waxuma loolu. Alors su ko defee nag, ci jaami Yàlla yooyu nga xam ne dem nañ te ñu fi des, jotaay bii bu fi Cheikh Ibrahima desutoon, jotaay bii du am. Du jëmmam ji moo tax ñuy wax, mais li tax Cheikh Ibrahima, loolu moo fi nekk, moom la nit ñi seet si, moom la nit ñi ut si. Fa firru ilallahi, ci loolu lañ nekk, jógee fu nekk ci àddina bi, te Yàlla moo leen tax a jóg. Te buntu bii óolu nañ ne mën nañoo àggale ci Yàlla mi nga xam ne moom lañ soxla, te mooy buntu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Bon nag, su fekkee Yàlla may nañu ñu mën a nangu jógee fu nekk ñëw toog ci ron mbaar mi ak guddi gi ak tàngaay bi ak ñi ngi gëmmantu, ñi ngi sonn, tout ça, waaye terewul ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ne dañoo daw. Fa firru ilallahi inni lakum minhu nadirun mubin. Daw leen jëm ci Yàlla. Yàlla moom, bu ngeen dawee jëm ci moom, Yàlla moo wax ne man maay gafuuru rahim. Yaa ibadiya, moo wax ne yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu, laa taqnatu min rahmatillah. Donc gis nga, fa firru ilallahi fam la jëmale, asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Ak laaya yu bari yoo xam ne daf lay jàngal ne Yàlla yërmande kese la, Yàlla mbaaxu kese la, waaye nag ci ñam feeñoo loola, am na ñoo xam ne beneen te jëlli la am ak ñoom, mais am na ñoo xam ne dañoo am te jëlli maxfira, gafurun rahimun karimun tawaabun, wala yu neex yooyu. Am na ñoo xam ne loolu la Yàlla defee te jëlli ak ñoom, mais am na ñoo xam ne seen te jëlli huwa al muntaqimu al mutakabbiru al jabbaaru. Baat yooyu yu ñàng la, yu ñàng la. Mais am na ñoo xam ne ñoo nekk foofa, ñoo nekk ci muntaqim, kabir, jabbaaru, nangam ak nangam, ñoom ñooy dundee foofa. Te voilà, xew-xew Amérique yi barki démb, vraiment kenn xamut lan la, ñoom seen bopp xamaguñ lan la. Waaye nag loo foo mënti àgg, foo mënti àgg, xamal ne am na benn doole bu maandu boo xam ne mi ngi ànd ak yow, boo xam ne mi ngi ànd ak yow. Doole boobu gisoo ko, waaye bés boo jéggee dayoo rek dana la won ne maa ngi nii, defal ndànk. Loolu moo dal Américains yi, moo dal lu bëri ci Européens yi fi nekk. Europe fi mu nekk daanaka, voilà. Buñ góorgóorloo ñun ñi comme ay Sénégalais, comme ay jeunes Sénégalais, peuple bu ñaw la, peuple bu ñaw la, peuple bu am xel la, peuple bu ubbeeku la. Seen doom yi, seen jeunes yi, xale yi ubbeeku lañ. Man léeg-léeg ma dégg ci xale yi loo xam ne foogoon naa ne jàng naa ba bëgg a dee, waaye ci ñoom laa koy déggee. Ci ñoom léeg-léeg ñu dégg, léeg-léeg ñuy gàgganti ma, foogoon jàpp ci sama xel ne affaire bi nii la, dégg ma papa, affaire bi du noonu de, naka la, voilà, nii la, nii la, nii la, nii la, voilà. Te da ngay nangu rek, parce que xam-xam kenn moomu ko. Alors su ko defee, comme que xamee nañ noonu mbir mi noonu muy doxee, te dañoo ñëw fii ci Médina tey D'abord ci kaw gëm Yàlla. Buñ gëmutoon Yàlla, Yàlla du ñu may teraanga bii. Buñ gëmutoon Yàlla, Yàlla du ñu may teraanga. Bés dana ñëw, danaa leen dajale yéen ñëpp ci benn place pour yéen ñëpp ngeen taxaw di ma ñaan. Bu ngeen taxawee di ma ñaan, yéen ñëpp dinaa leen may. Moo tax li ngeen di ñaan lu yëpp, xalaas, mat noonu, am na, jeex na. Di ngeen ko jot comme ni ngeen ko bëggee, incha Allah. Li ngeen fi indi yëpp ne ay soxla la, du soxla, jeex na, c'est fini. Dootu doon soxla ci yéen gannaaw tey. Parce que noonu la, yéen a ko defal seen bopp. Parce que da ngeen a tukki fu sori, dox jéego ay tànk yu tedd, ñëw di seet si ku tedd. Ku tedd kooku mooy Yàlla. Yàlla nag, boo ñëwee ci sa teraanga, li nga xam ne moo la ëpp teraanga. Li ngay tawat yëpp, li ngay bëgg yëpp, loolu moom jeex na. Xanaa beneen mooy ñëwati, waaye li tawat yi yëpp moom jeex na, incha Allah. Waaw, di ngeen am seeni bëgg-bëgg ni ngeen ko bëggee, seen yaakaar yi dina dëggu ni ngeen ko bëggee. Gën a def tuuti effort rek pour góorgóorlu nekk nit, bokk ci sa doomi réew. Boo bokkee ci sa doomi réew nag, waxtu wu nekk da ngay góorgóorlu sa réew moomu, noo koy dimbalee ba Yàlla yëkkati ko comme ni mu yëkkatee réew yi. Noo koy yëkkatee nag mooy amal jàmm ak sa gouvernement, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppandal liggéeyam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yombalal ko li nga xam ne moom lay gént pour dugal ko ci peuple bi, pour dimbale ko. Ñaanal sa gouvernement, ànd ak moom, encouragé ko. C'est doonul ne du tere opposition am na fi, opposition am na fi, dafay nekk parce que dafay war a nekk. Waaye nag gannaaw gouvernement bi Yàlla samp na ko ba pare, nit ñi Yàlla samp nañ leen ba pare, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq. Nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla jubal leen. Nañ leen ñaanal Yàlla, liñ bëgg ñoom pour Sénégal, Yàlla dimbal leen ci ñu mën koo def. Te loolu buñ ko defee, ñun ak ñoom ñoo tabax suñu réew, parce que benn côté rek du tabax réew, côté administration kese kese du tabax réew. Alors foog population bi ànd dimbalanteeg ñoom, su ko defee ñu mën a àgg fi ñu bëgg ci jàmm. Yal nañu ko Yàlla may ci suñu Sénégal. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal, yal na Yàlla dolli Sénégal, yal na Yàlla xoomal Sénégal, may ko lépp loo xam ne réew mën na koo am. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal ci doomam yi, doomam yi. Su ngeen góorgóorloo rek, mën ngeen a àggali seen réew fu réew àgg, mën ngeen ko fa àggali. Parce que affaire bi lan la? Xam-xam ak xarala rek la. Xam-xam ak xarala. Boo amee te xarala ñàkku fi, xam-xam itam ñàkku fi. Mais nañ jéem nag suñ xarala googu, naka lañ koy jëriñooyee. Xarala mooy li ñuy tuddee science. Science mooy xarala ci wolof, xarala. Parce que science mooy nii, nii, nii. Xarala itam mooy loolu rek. Naka la ñuy xaralaa liggéey ci weñ gi, naka la ñuy xaralaa liggéey ci tabax bi, yëpp yëpp xarala rek la. Te nit ñu xarala ñoo fi nekk, xale yu xarala ñoo fi nekk. Dafa des nag volonté ak xam li ma bëgg lan la. Développement laa bëgg, nit ku civilisé laa bëgg, nit ku kawe laa bëgg, nit ku mën a tabax réew laa bëgg. Su ko defee ñun ñëpp ñu ànd joxante loxo ci kaw loolu pour tabax suñu réew. Yal nañu ko Yàlla defal ci Sénégal. Ñi ngi wax ñëpp ne ñi ngi gërëm seen taxawaay, parce que taxawaay boo xam ne Yàlla ci boppam daf koo gërëm. Parce que jotaay bi, yonent nee na: ak a neexoon ma gis samay soppe, ak a neexoon ma gis samay soppe. Saxaaba yi ne ko: yonent, ñun duy sa soppe? Mu ne: yéen sama saxaaba ngeen, yéen sama saxaaba ngeen, mais sama soppe yi mooy ñii ñëw suñ gannaaw, bëgg ma ni ngeen ma bëggee, topp ma ni ngeen ma toppee. Mu ne ñooñ ñooy sama soppe yi nga xam ne maa ngi doon mébét pour gis leen. Ñoo nekk ni, ñoo nekk nii toog. Soppe yooyu bëgg yonent, gëm lim nekkoon. Kenn ku nekk yonent la gënal sa baay. Ku nekk ci ñun yonent la gënal sa baay, te gisoo ko, te bëgg nga ko Gëm nga ko, nangul nga ko li nga xam ne moom la ko saxaabaam ya nanguloon. Parce que Yàlla ko mayee noonu, Yàlla joxe ay mbiram mu tëddee noonu. Gannaaw Yàlla mooy joxe, te jox nañu ku ko mat, jox nañu guide bu ko mat, mooy Cheikh Ibrahim. Ku mat lu nekk la, lu nekk mat na ko. Boo ñëwee ci xam-xam, moo raw ñëpp. Boo ñëwee ci liggéey, moo gën a sawar ñëpp ci liggéey, ci tool yi, bay yi. Boo ñëwee ci diplomatie, moo gën a am diplomatie ku koy am ci àddina bi. Boo ñëwee ci bëgg nit, comme ni ma leen nettali sànq, am na benn guddi, benn nit dafa ñëwoon doon ko ñaan dara. Bàyyi ne ko: "Waaw, toogal xaar, toogal xaar." Waa ji toog di xaar, toog di xaar, toog di xaar, ba Bàyyi reer tëdd, fàtte ko. Dal di ci guddeem xelam daj ko, mu jóg ubbi bunt bi: "Moo Caam, moo Caam, ana ki nekkoon fii?" Mu ne ko: "Ah, kooku xaar na ba sonn, dem na." Mu ne ko: "Dem leen seeti ko ci guddi gi, dem leen seeti ko." Gisal itte nit ak baax nit ak baax ci nit nu mu toll. Loolu lu ko mun a def, loolu jikkoy lislaam la. Lislaam mooy yaree noonu nitam. Lislaam mooy yaree nit jikko yu kawe, jikko yu rafet, jikko yoo xam ne ahibba li gayrika ma tuhibbu li nafsika, ahibba li axiika ma tuhibbu li nafsika. Ni nga bëggee sa bopp, bëggee ko sa mbokk. Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa mbokk. Su ko defee, loolu yaru lislaam la. Mais nag, comme que colonisateur yi, nouvelle culture bi nga xam ne ñëw na ci àddina bi, culture matérielle boo xam ne ñëw na ci àddina bi te saroo fi, dafa bëgg a suul yu bari ci ay mbaaxu lislaam, wala lii mu sàcc ko ne moo ko moom, fekk moomu dara. Ndax àddina bi ku ciy def ku dul Yàlla amut. Yàlla mooy def, te Yàlla moo indi lislaam, te moo wax ne: "Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latifu alxabir." Seetal ñaari baat yooyu rek, huwa latifu alxabir. Man maa xam, man maa xam. Yàlla mu ne man maa xam, te maay borom yërmande. Donc bon, yërmandeem gi xam na fu mu koy dugal, yërmandeem gi xam na nu mu koy doxalee ba nit ñi jëriñoo ko. Waaye yërmande du mooy wax rek, non, yërmande mooy nga defar nit mu nekk nit. Yërmande mooy nga defar nit mu óolu, sukkandiku ci boppam ne mën naa amal, mën naa def dara. Loolu mooy yërmande. Xamal nit ñi loo xam ne mën nañ cee sukkandiku pour seen bopp, mën nañ cee sukkandiku pour li nga xam ne soxla nañ ko yépp, ñoom mën nañ koo defal seen bopp, parce que Yàlla may na leen àq boobu ci ñoom. Yàlla may na leen ne jëf leen, i'malu, i'malu, jëf leen. Gannaaw wax na ne jëfal rek, jox na la liberté boo xam ne lu la neex defal, te sàkku ci sa jëf boobu loo xam ne lu baax pour yow la, waaye lu baax pour keneen lay. Waaye nag nouvelle culture bi nga xam ne feeñ na ci àddina bi, mu jógee ñu Occident, ñun daf ñoo réeral, wala dafa réeral ñu bari ci ñun, ba nga xam ne xamatuñ naka la ñuy wóoloo Yàlla, xamatuñ naka la ñuy wóoloo Yàlla. Gëm nañ Yàlla, mais nag attention, hein, il faut, ainsi de suite. Voyez, alors, yal nañu Yàlla may ñu wóolu Yàlla, ñu wóolu Yàlla ci suñ bopp, wóolu Yàlla ci suñ njaboot, wóolu Yàlla ci suñ càkkutéef yépp ci àddina. Yal nañu Yàlla may loolu. Jotaay bi, jotaayu toroxlu ak ñaan Yàlla rek la, toroxlu ak ñaan Yàlla. Donc liñ fi nekk yépp te ñaan Yàlla tax koo jóg, yal nañu ko Yàlla bindal, yal nañu ko Yàlla bindal, amalal ñu ko, yal nañu ci Yàlla àggalee. Ñu ngi gërëm imaam, ndax vraiment ku ne xam na ne wéetal nañu, ku ne xam na ne wéetal nañu. Wante yal na doon jàmm ci moom, yal na doon jàmm ci ñëpp itam. Mahi Cissé aussi, ñi, voilà, moom tamit wéetal nañ tant bi daal. Waaye ëllëg yal na Yàlla yombalal leen ñu teew ci tant ak Lamine moom tamit. Waaw, wéetal na tant bi, daana ñëw ñoom ñëpp, waaye Yàlla, Yàlla, Yàlla moo Yàlla rek. Yàlla moo Yàlla. Yàlla nañu Yàlla wéttali. Yàlla nañu Yàlla wéttali. Yàlla na Yàlla nekk ak ñun. Yàlla na Yàlla xamal ñu. Yàlla na Yàlla dolli ñu. Jërë ngeen jëf ci jotaay bi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin.